Salaamaaleykum yaay Fall bi.
Maaleykum salaam. Sori woo.
Yaa ngi am tawfeex?
Sant, alhamdulilah.
Ah, noo dundee tey bés bi, màggal gi?
Rek di wax alhamdulilah bi ñu fekkee si jàmm. Te la fekkee rek moom sant la moom, mbégte bu bëri la. Saawaan. Waaw.
Yow nga bàyyi ko ba fan teewlu si màggal gi nii? Foo jógee teewlu si màggal gi nii?
Waaw, man maa ngi jóge Dakar. Ak màggal gi ni mu demee nii ren, coow li bëri woon na. Waaye xam nga rek sëñ Bamba moom ay mbiram da ko fàggul boppam ba ko fi doog a dem.
Loolu la te leen ni sëñ Bamba jamono ji ku koy fomm amul.
Mukk ci àdduna. Da ko fàggu ba noppi ba
Nga ñëw tey ji ci kër, da nga ànd ak say xarit wala sëñ Cheikhouna Ndiaye mooy sa wasila?
Waaw, man dama ànd ak samay doomu ndey, samay xarit. En fait ñoom ñoo ma dalal daal. Waaw, ñoom ñoo ma dalal kër sëñ Cheikhouna Ndiaye.
Nga dal tey di dund bernde yi di daw, ngay dund mbégte bi.
Xéwal yi saawaat na baawaat na ba xéwal yi des ba nga ñëwee.
Non, waaw, man dañ maa berndeel ba ma kontaan.
Dañuy lekk ba bu ñuy ñibbi dañuy Dakar dañuy Woon Touba.
Da ngeen di yóbbaale. Ah, yow ba bokkoo ci xale jigéen ñëw màggal bi soloo ko simeeku noonu?
Waaw, waroon nga maa fekk si waar wi nag, fi mu ne nii damaa takk war a dem.
Mais instant bi da nga sañse de.
Xidma laa jëm nii. Mënoon nga maa topp foofu sax ñu yeggale interview bi.
Ah, man dama gis ne yaa ngi sañse ba rafet.
Waaw, dama nekk si yoon rek, mais maa ngi si waar wi daal.
Mais nan ngeen dundee nekk ndaw, nekk jeune jamono ji tey? Xam nga tuwaar fa kàlla yaa ngi nii jonga ma ba dee. Ah, mais ngeen jël seen lépp jébbal ko sëñ Bamba, bu màggal gee da ngeen di takk laxasaayu bàyyi lépp ginnaaw ñëw ne sëñ Bamba.
Xéwal la rek. Xam nga sëñ bi moom bu la bëggee def. Xam nga boo nekkee ndaw, si nga war a liggéey sa bopp. Boo màggetee doo ko mën. Fii ngay commencé liggéey sa àjjana.
Dëgg la.
Tuubaa moom ku bëgg gisante moom foog nga aw si yoon bi ñu teg. Lii rek mooy yoon wi.
Waa, dëggantaan, ndax sëñ Bamba daa daj, moo tax kuy màggal sax da ngay sonn, da ngay ñam ci coono gi.
La sëñ Tuubaa daj daal, corona du dara si loolu. Ñu teree màggal.
Waaw, ba yéen a ngi jël masque yi nii?
Waaw, macha Allah, masque yi moom mu ngi ñun. Bu ñuy génn dañ koy takk.
Ndigal la de, sëñ Muntaxa ko joxe.
Muntaxa dafa takk na murid yëpp takk. Bu ñu kenn filmé te takkuñ masque, mu ngi nii. Alentour jumaa ji ak booy génn takkal sa masque. Man sama mbokku murid yi, sama mbokku taalibe yi, dee leen takk seen masque. Ak fépp fu ngeen mën a dem nii rek.
Ah, takku maanaam daal yow ndigal li murit jëfe.
Boo si tegee ay verre day gën a neex, comme ça poussière bi dina sonal.
Ah, jërëjëf, yow moom jamono ji fàggul nga feebar ba pare. Ah, fàggoo gën faju.
Takk leen masque yi, sëñ Muntaxa da ko takk.
Ah, dëggantaan. Kon tey yow lan nga xam ci chaîne bi nga xamante ne di benn site nekk internet di def ay émission yu am solo, ah, muy Sen Info 8 TV, lan nga xam ci seet si gim seet si tey jii ñëw seet si leen fii ci dal bi ci Xayra?
Parce que na koy wax waa Sen Info moom, maa ngi leen ñaanal sa kaw sa kanam rek, parce que tamit yàlla na sëñ Tuubaa fay. Parce que li ngeen def nii di fësal liggéeyu sëñ bi ak màggal gi ni muy demee, ni ko organisé. Taw féexe la, mënoon ngeen jël seen caméra di jël li neexul sëñ bi ak li taalibe yi di def neexul sëñ bi. Waaye li neex sëñ bi ngeen di jël ak fa taalibe yi di dekkee sa waar wa. Yal na leen Yàlla yëkkati, sëñ Tuubaa jàppale leen ngeen nekk.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf. Yow tamit ci yombalal gi ñu ko yombalal, ah, ndax yaa ngi taaru ba dee, bu la neexoon buñ lay ñëw ngay daw ko bañ foog ne dañuy caaxaan. Ci yombalal gi ñu ko yombalal tamit jërëjëf, parce que àddina nii la rek, dañuy jàppalante. Yal na la sëñ Bamba fay li nga jublu ci màggal gi, yàlla na la ko suñ borom defal. Ah, yow mii nag toir fakkaala dinaa la jël ci sama émission, maa ñëw ba Dakar fekk si la fi. Jërëjëf.